Mbokk internet Sénégal, c'est toujours au plaisir di ñëwaat ci seen évolution actualité bi. Comme ni ñu ko waxee, jamono ji nag ñuy wax ak yéen, am na ci ay information yoo xamante ne jot nañu ko léegi léegi, mu tukkee ci le cas Pa Abdoulaye Touré, mu concerné les victimes de 2021 jusqu'en 2024. Mu nekk nag nouvelle boo xamante ne peut-être ñoom patriotes yi yàggoon nañ ko xaar loolu concernant ces dossiers. Actuellement nii nag, niki suba ci 10 heures, moom Pa Abdoulaye Touré convoqué nañ ko fële ci section de recherche concernant plainte bi nga xamante ne déposé woon na ko. Ki nga xamante ne nag moom mooy Lamine Daara Boy Dakar, Gaynde Macky ak Pape Mao Diouf, ñoom ñëpp tey déféré woon nañ leen parquet. En attendant ñuy xaar lan mooy nekk seen sort wala ban décision le procureur di jël ci ñoom concernant li nga xamante ne moom lañ leen di toppee, mais aussi l'affaire concernant Ngoné Saliou, ndaxte amaat na yeneen trois plaintes yoo xamante ne regroupé waat nañu ko tem yóbbu ko ci kanamu procureur concernant discours bi nga xamante ne wala boog sortie bi nga xamante ne defoon na ko ci semaine bi nga xamante ne nii génn nañu ko. Un peu ci ossature boobu la ñu nar a waxtaanee, ndaxte ki ñu fi dalal aussi waroon na am procès semaine bi ñu génn, mais dàq nañ ko ba décembre incha Allah. Loolu xam naa ne dinañ ci ñëwaat ci biir bi. Khalifa, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, ma bàyyi la nga nuyoog internet ñu fas yéene dugg ci waxtaan bi.
Waaw, alors di la fay nuyoo, soxna Lalla Rasoul, di tàmbalee auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Salaamun qawlan min rabbi rahimin. Kullama awqadu naran lil harbi atfa Allahu wa in yaqadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lama sami'u zikra wa yaquluna innahu la majnunun ma huwa illa zikrun lil alamin. Yasaay alors di la fay nuyoo, soxna Lalla Rasoul, di nuyu waa kër gi yëpp, Sénégal 7, di nuyu sénégalais yëpp yi seetaan. Waaw, bismillah.
Aïcha, dañu koy tàmbalee rek ak convocation Pape Abdoulaye Touré, muy communiqué bi nga xamante ne def na ko SNP, l'initiative Zéro Impunité et le mouvement Sénégal Notre Priorité informe l'opinion publique l'ouverture officielle des dossiers liés aux événements politiques de 2021 jusqu'à 2024 à la suite d'un choix transmis au procureur de la République. Dans ce cadre, Pape Abdoulaye Touré, victime de torture et par ailleurs membre fondateur de EASY, coordinateur SNP, est convoqué demain à partir de vendredi 10 heures. Donc fële nga xamante ne moom mooy section de recherche. Donc actuellement nii mën nañu wax ne bi moo nar a nekk première audition wu ci victime yi nga xamante ne amoon na fi. Certes gisoon nañu bu yàggul dara, ñu bëri ñu ngi doon réclamer à ce que ñu ubbi dossier yi, ñu mën a xam exactement ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan wala ñu torturer leen, yëf yi ci yan circonstances la doon amee. Donc Pape Abdoulaye Touré moo ñu nar a nekk suba première personne bi nga xamante ne dinañ ko auditionner ci dossier yi, Khalifa.
Waaw, loolu vraiment ñu koy rafetlu d'une part, d'autre part tamit di ko ñaawlu. Fi nga koy ñëkk rafetloo mooy, xam nga, Pa Abdoulaye Touré jantal brother la, suñu frère la, macha Allah, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam. Jàmbar la si xeex bi, macha Allah. Waaw, xëy na maanaam lu ko dal noonu mënoon na dal ku si nekk si sénégalais. Waaw, surtout ñun jeunes sénégalais yi. Li ko dal noonu daf ñu naqari ba si kanamu Yàlla, ñu gis si suñu bopp. Parce que ñun tamit saa waay xoolal, ñun dund nañ ko, dund nañ ko si mbedd yi. Te xëy na moom fu mu ñàkkee chance mooy ni nga ko kidnappé noonu, jàpp ko ba yóbbu ko ba koy torturer. Ñun ñaata yoon nañ ñu ñëw pour kidnapper ñu, Yàlla defal ñu sutura, ñu rëcc. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, parce que xëy na sax ñun gaan Yàlla suturaal la ñu, benn jamono yoroon nañ moto. Est-ce que am naa nii? Gars yi da ngay ñëw, da ngay jékki saa yi gis kenn ku ñëw, xam nga, ànd ak benn booy, mais ni ñuy ñëw maanaam pour affronter la, da ngay xam ni ñii ay nervi la. Te boo defee nii gis mbooloo am ñu la bëgg naa laa séeyal séeyal, xam nga, yow di nga xam ni ñii li leen yëkkati xëy na pour ñëw agressé la, am nuñ def ak yow. Xam lu ma lay wax nii? Waaw, kon Pape Abdoulaye Touré lu ko dal noonu nekk na lu naqadi. Waaw, loo xam dañ si gis suñu bopp. Ñuy nax rafetlu li yoon nar a def liggéeyam, te ñu ngi ñaan Yàlla yoon na def yoon très sévèrement. Waaw, na yoon def yoon. Loolu gaan ay tentative de meurtre la. Yaa ngi dégg? Waaw, booy bi muy expliquer keroog gaan conférence de presse am bi muy wax gars yi affaire bi yëpp nu mu demee, ñun ñëpp am góomu xol. Xam nañ booy bi gars yi dañ ko naroon faat. Waaw, dañ ko naroon faat. Te balaay boobu sax suñu information bi ñu jàppee booy bi mu nekk cave.
Yooyu noonu yëpp ñun amoon nañ information yi. Te chaque fois gars ñu doon moytuloo ne xool leen diw instant yi li ko dal maara day taali. Ñun tamit si mbedd yi ñuy gën di moytu. Xam lu ma la voilà, jamono boobu noonu koo xamul, ku la musul gis sax, yow doo sax bëgg mu jege la. Xam lu ma la ndax niñ nekkee woon si tension ak si fitna ak dëkk bi ni mu ñàkkee woon sécurité. Xam lu ma la man du ma la nëbb de, période boobu noonu ponkal ni man laa lay wax nii ñëw na ànd ak beneen booy ñu tiim ma nii gaan di ma saaga, fekk maa ngi nekk sama kaw moto. Est-ce que ay dégg? Waaw, ñoom ñu ñëw accéléré rek seen temak si ñëw taxaw, xam nga bërëb yi wàcc si engin bi la commencé ma saaga. Xam lu ma la wax? Si Medina bi fii li ma lay wax, barki alxuraan, sama ñaari cousine doy nag ma seede ndax ñoom laa seet si woon si rue 7 bi. Yaa ngi dégg? Ci saa si noonu gaan am ñuy am may dégg ay yuuxu, ay séeyal séeyal nga def nii, gis ay mbooloo yoo xam ne ñun Medina nañ dëkk, ñun duñu ay ngaaxa. Est-ce que xam lu ma la wax nii? Xam nañ Medina, xam lu ma la waaw, ci saa si ma xam ni lii baaxul, ma taal sama engin gaan dem sama yoon. Xam lu ma la te yooyu noonu yëpp mooy yi ma la wax, dëkk bi nu mu ñàkkee woon sécurité ak maanaam ñi nga xamante ni ay woyu nañ, ay bandi à col blanc yor suñuy milliards sàcc ko ba pare di fay ay nervi. Xam lu ma la di leen fay naan ay soi-disant di sóob, naan ay dañuy defar ay pavé, xaw ma lan. Dañuy sóob, dañuy sóob. Ñun duñu ay ngaaxa, fii nañ dëkk, xam nañ yëpp yiy daw. Est-ce que ay dégg? Jamono boobu noonu gars laa lay wax nii, Pa Abdoulaye Touré xëy na malheureusement moo ñàkkoon chance, gars yi jotoon ko kidnappé, mais ni nga ko bëggoon def noonu, xëy na man mii sax laa lay wax nii mënoon naa ñàkk chance ñu def ma ko. Waaw, xëy na chance kese la de, yàllaa ma bëgg. Xam lu ma la waaw, mais man sentir naa jamono nii amay information lépp que gars yi ñu ngi sama kaw te ñu ngi may rëbb. Baay wala boog bàyyi yërmande gars na yoon def yoon.
D'accord.
Moo tax may la na yoon def yoon très sévèrement.
Ok.
Fii Sénégal fooy xoola, sénégalais dëgg la mun na yokk, waaye du tuuma du sos.
Khalifa.
Lépp li ñuy wax dëgg la. Maanaam fii gaan xoola banditisme d'état bi fi amoon, am na ay pas ak ay grand ñoo xam ni boog maanaam li ñu magee bëriwul, suñu ay grand nañ mënuñuy jur, comprendre? Waaw, ñoo xam ni maanaam tamit ñoo doon ñëw di mubboo ay jeunesse xaw ma lan saal maki, xam nga lu ma la loolu moo fi amoon de. Ñuy noot gaan booy yow boo défendre Sonko benn yoon rek laa lay wax ni xoola yéenee nag la dee. Yaa ngi dégg? Ñi si koñ yi gaan yor seeni a téléphone di boole képp ku génn commune. Man moo tax jamono boobu noonu xoola du ma toog Medina, du ma toog sama yeneen secteur, nii laay def di bouger, parce que jamono boobu ñi si koñ yi ñoo daan boole. Te ku ñu boole xoola bi nga la jàppul comme nii rek lay demee, ay affaire de violence yi nii xam nga ñëw sëqatoo la. Mais bëri na ay booy ñu sëqatoo yoo xam ne siwuñu, xëy na amuñu tur. Gars yi jàpp leen nii xam nga si koñ yi, li ma barki alxuraanu karim, jàpp leen nii si koñ yi, nervi yi waaj fat fat ñu jaxase leen, escanté leen. Xam nga après wax ji fan lay mujj? Ay non, xam nga bàyyi leen politique bi, xam nga yi jaru ko, Sonko doo leen gis doomam di si xeex affaire yooyu, xam nga genre communication yooyu noonu, xam nga yooyu après fa lay mujjee quoi. Xam nga waaw, doo dem police parce que xam nga boo demee police du mujj fenn si jamono yooyu noonu. Xëy na Abdoulaye Touré moom moo amoon tur, moo am tur ba nga xamante nii maanaam li ñu ko def noonu mu jot a siiw, mais def nañ ko ay boo yu bëri. Te yëpp à la base responsable yi ñooñ la, ñooñu doon mubboo naan ay ñun la jeunesse su Sall Macky, naan ay xawma ay Sonko bu génnee xaw ma dinañ jël jabaram, xaw ma lan, xaw ma gat sa gat sa, xaw ma ni ñu ko doon waxee. Naan ay xaw ma ay massa massa, xaw ma waaw, après ñu jël sa jabar di wax ay wax yu ñaaw yu ne. Booyee kese la, ñoom la. Yaa ngi dégg? Waaw, ñoom la. Instant bi am na ay nervi yoo xam ne ñu ngi fi ba léegi, am na ay nervi yoo xam ndax tamit jot nañ daw rëcc, xam nga. Mais bu yoon defee yoon.
Waaw.
Section de recherche, mais respect, big respect, big love, ñooñu xarañ nañ seen liggéey. Yaa ngi dégg? Bu yoon defee yoon, nañ leen jàpp ñoom ñëpp ba pare gaan teg ay daan, parquet criminel nañ war a taxaw. Yaa ngi dégg? Waaw, parce que loolu mooy lu ma la wax ne la ay tentative de meurtre la, xam nga lu ma la. Voilà, loolu booy loolu saawaay bu yoon deful yoon. Lu tax may la d'autre part maa ngi koy ñaawlu mooy lu tax mu yéex ba heure bii nii. Waaye te yàlla rek a tax ba heure bii nii ñuy doog a wax waxu Pape Abdoulaye Touré, justice Pape Abdoulaye Touré mi ngi koy doog a convoqué. Baay man loolu sama gis-gis dafa ñaaw, sama gis-gis saaga la, sama gis-gis gàcce la, gàcce la quoi. Dañ waxante dëgg baay wala boog baay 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 baay, te yàlla rek a tax baay. Sénégal kañ lay am dëgg? Il suffit gain ñuy dégg ay manifestation wala boo yaa ngi coow fii wala booy frustré nañ wala booy mer nañ, ah ñuy doog a gis benn xëy na benn machine judiciaire di emballé wu wala boog si yoo xam ni Pape Abdoulaye Touré waroon nañ lijjanti dossier am bu yàgg ba heure bii nii gaan tous les responsables ñu ngi si kaso yi. Xam nga lu ma la wax? Ba ñuy sax wax naan ay non procès baa ngi ñëw. Heure bii nii may wax ak yow waroon na fekk ñu enquête yooyu bu yàgg. Ba enquête ma ni la ay dossiers yu dul jeex yoo xam ni heure bii waroon nañ maanaam enquête ba boucler enquête yi wala boog. Mais te yàlla rek a tax bàyyi naa leen Jub jubal jubanti, base bi justice la. Mu leen di neex di leen naqadi. Ku leen bëgg nax moo leen di wax dëgg. Ku leen souhaiter succès ak réussite moo leen di wax dëgg. Base jub jubal jubanti si premier mandat bi justice la. Te justice bi si 2 ans yi nii wala presque 2 ans yi ni mu tardé nii, mara day taal, yàq na lu bëri. Wala
D'accord Khalifa. Alors Khalifa, dama bëgg ñu ñëw ci beneen cas parce que dossier yi dafa bari. Donc même bu dul cas wu ab Pape Abdoulaye Touré, maanaam dossier wu comment dire sax, événement yi fi amoon boobu. Ubbi nañ ko, c'est officiel. Maanaam ubbi nañ ko quoi. Enquête yeeg yëpp dina ba 2024.
2021 Juin 2023.
Voilà.
Juin 2023.
D'accord, donc képp kuy sénégalais na jàpp ne dossier boobu tijji na, te comme ni ko Sénégal set yàgg defee, dinañ leen toppal procès yëpp, incha Allah, ngeen suivre ko en direct. Alors Khalifa, dama bëgg ñu ñëw ci beneen cas parce que actuellement nii les créateurs de contenu wala influenceurs u Pastef yi tey dañu amaloon benn sortie, maanaam conférence de presse, parce que jàpp nañ ne peut-être ñi nga xam ne jot nañ leen teg loxo, muy Làmmiñu Daaru, Boy Dakar ak yeneen arrestation yu fi jiitu. Ñoom nee nañ jàpp nañ ne yëf yi waru woon mën a demee noonu et que leaders yi, ñenn ci ñoom war nañ leen gën a mën a taxaw, gën leen mën a jàppale ci situation bu ñuy dund. Parce que tey ñoom ñu ngi leen di toppee discours contraire aux bonnes mœurs, te niñ koy toppee Làmmiñu Daaru, di ko toppee Boy Dakar, moom la ñuy toppee Gaynde Mag, peut-être le ak Sëñ Bada, peut-être le cas de Pape Mahawa Diouf boobu ci beneen cas la bu bokkul, parce que moom dafa am lu mu waxoon ASER, ASER porté plainte, ñu koy toppee diffusion de fausses nouvelles. Te fi may waxee ak ñow nii, ñoom ñëpp ñu ngi parquet en attendant ñuy xam lan la procureur di décider ci ñoom.
Waaw, tey si tey man créateur de contenu yi ngay wax nii, man gis naa ay sama bopp, mun naa ne créateur de contenu la. Nu ma nekkee artiste rappeur, nekkee ko activiste porteur de voix, mun naa ne créateur de contenu la. Te ñoom ñëpp maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, ay ñoom Africa, Omar Africa, ay Muniru, bugguma sax nekk di lim daal, Muniru la patriote, xam nga. Su ma limee rek damay juum, xam nga. Waaw, mais ñoom ñëpp sama ay frère nañ, ñii sama ay sœur nañ. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, te aw ma si problème ak kenn. Ay booba a Bamba Niass tamit maa ngi koy nuyu, yaa ngi dégg. Bugguma sax nekk di lim daal. Tey si tey booy, lépp lu ñuy wax dëgg la. Am yoo xamante ni te Yàlla rek a tax, ànd si nawlonte la ak si maanaam yëg doomu aadama ak si ngor, si reconnaissance ak si kóllëre. Fan yii nag am na benn wax bu may wax boo xamante nii am na ñoo xam ni maanaam ñu ngi may saaga, te seetlu naa ñu si bëri si ñi may saaga. Su ma waxee wax boobu noonu, mooy ñi nga xamante ni ñoo yéene woon Ousmane Sonko dee, ñoo ko yéene woon kaso ba bu mu duggee si kaso bi ñu kontaan di jubilé. Tey heure bii nii xanaa xëy na jël nañ leen ñuy liggéey, yaa ngi dégg? Ah, su ma waxee samay dëgg wala sama opinion ñu may saaga, xam lu ma la mu naqadi ma loolu. Te baat boobu noonu te laa koy gën a mën a wax, te naa continuer di ko wax, mooy xamalan ku amul ngor, amul reconnaissance, amul kóllëre, mënoo sax defar kër, banaan da ngay defar koñ, banaan da ngay defar réew, yaa ngi dégg? Waaw, loolu alerte la, alerte boo xam ni tey si tey man maa leen gën a bëgg Ousmane Sonko fuuf. Waaw, parce que mbokk la, deret la, alalu Yàlla la ci man. Est-ce que yaa ngi dégg? Maa leen gën a bëgg nekk, maa leen gën a bëgg mu nekk président de la République Sénégal. La preuve, loolu laa yàgg xeex. Te bi ko gars yi di xeex teg si bakkan ne du nekk candidat, man si laa si produire def vidéo clip suñ président mooy Ousmane Sonko. Bu déma doon tey ma defaat ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Maa gën a bëgg mu nekk président 2029, mais bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg. Lii alerte la boo xamante ni maanaam tey see man Ousmane Sonko le président, big love, big respect, te laa ko gën a bëgg. Mais nax mere naa ko, te man du ma tricher, man ñëfu naa fekk yooyu new ma si, yaa ngi dégg? Voilà, dama ko mere parce que xamul tax tey say xëy na buur aayul dagg yee aay. Ousmane Sonko dëgg la, ku baax la, ku gore la yëpp, macha Allah. Mais lu ma naqari mooy xama lan ak lu ma ko meree mooy xëy na cercle bi ñëw gaan ñëw nii culbuté ko, boof ko. Est-ce que lu ma lay wax nii? Waaw, ñi nga xam ni gaan ñu bëgg Sonko gis ñoom lay gis, ñu bëggul ñu mu gis ñu ko gis. Wala boog baay baay te Yàlla rek a tax baay yooyu dafa ma naqari ba si kanamu Yàlla. Te man xam naa ni ma comme nu ma jàkkaarloo yow, xam naa ni maanaam jaxase nañ ma ak moom, xëy na toog nañ di ko wax ay wax wala genre business yooyu. Mooy li ma la wax rek, mooy noonu Sénégal yi mooy ñi ko yéene woon dee, yéene woon ko kaso ba mu duggee kaso ñuy jubilé, yaa ngi dégg? Voilà, xëy na ñooñu maanaam ñooñu jaxase quoi, xam nga. Waaw, mais man mii di wax ak yow, Sonko bind naa ko deux fois ba nii may wax ak yow mënu ma ko gis. Bërki démoo Njaay sama papa.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bi gën a kawe sax si di wàccee yërmande ak leer si kawam ak si kaw mboolee mu jullit yu génn àdduna. Bërki démoo Njaay si levée du corps bi principal wax naa ko ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba xëy na boobu sax maam amoon naa yu ma naqadi quoi, parce que gis naa ndeysaan paa bi, gis jëmm ji, xam nga. Waaw, ndeysaan, ma ni xoola góor gi rek ndeysaan, xam nga. Liggéey na ba génn àdduna te réewam malheureusement boo demoon ba paa bi gaan ay jamono.
Bi nga bindee fan nga ko déposé?
Ma ñëw Rek foofu primature.
Primature nga déposé bi nga bindee.
Waaw. Benn jamono bi yow paa bi, yow paa boo demee ba Côte d'Ivoire sax defoon nañ ko en conseiller juridique, yaa ngi dégg?
Waaw.
Voilà, état Côte d'Ivoire defoon na sama papa conseiller juridique. Yeneen i réew, ay kilifa, façon kilifa bu nekk muy liggéey ak ñoom si wàllu xam-xam. Xam nga, man yooyu moo ma naqadi yoon, parce que man paa bi gaan, man paa bi, ok, dëgg la, dee mooy dëgg, te ku si nekk Yàlla bu nee da lay jël rek, c'est fini, xam lu ma la. Mais man gaan, man paa bi ni ma ko gisee woon noonu, man yéene woon naa ko loo xamante nii ñu ne woon sax par exemple monsieur le ministre wala monsieur le tel moo génn àdduna sax, man moo ma doon gënal. Ma xam ni kat kii lu mu sonn di dang-dangi, xam nga lu mu daj yëpp, maam am nañ reconnaissance yi moom. Est-ce que comprendre na? Mais loolu yëpp bu weesoo sax, ok, xëy na dëgg la, paa bi musul bëgg ay privilège, xam nga, musul bëgg yooyu noonu yëpp. Te am na si ñu bëri ñoo xam ni jàppale nañ leen sax bañ fal leen. Ñii ay ministre, ñii ay DG. Te bërki dee moo njaay bi nga ma jàppee, man lan nag ma jàppee si kaso bi? Lan nag ma jàppee? Ñan laa doon dénoncé? Ubbi leen seen xel ngir Yàlla wa Rasulullah, ngeen xool samay plaignant. Ñëpp ñi ma doon dénoncé ba ñu porté ma plainte mooy ñi nga xam ni dénkoon nañ leen ay responsabilité. Ñii ñoo doon leb si turu Sénégal niveau international, finance ñu leen di lebal. Est-ce que ay dégg? Ñii ñoom nañ dénkoon suufu Sénégal, suufu Sénégal, suufu Ndakaaru ak Sénégal. Bërki dee moo njaay, sénégalais yéen ñëpp gis ngeen affaire de suuf Pikine Guédiawaye fan la mujj, taqal la bracelet électronique. Déggoon ngeen fi coowu CDC, ñu ne xaalis bii ñu jël dinañ ko fay. Yaa ngi dégg? Waaw, ba DG CDC si boppam sax maa waxoon ni am na ñu ko woo ne ko am na ay avocat, am na ñoo xam ni woo nañ ma ne ma jëloon naa xaalis fii, mais naa woo sama avocat, xaw ma sama notaire. Yaa ngi dégg? Dinaa delloo xaalis bi. Léegi daal yow nañu waxante dëgg, yow kuy def ay délit waaye lan nañ ñu digoon? Jub jubal jubante nañ ñu digoon, tolloole yamale sénégalais yëpp. Léegi yow nan ngay defee ay délit ak affaire yu doy waar, ay mafia? Yaa ngi dégg? Yow yoon deful yoon si yow, nga am audace su porter ma plainte, man ñu jàpp ma dugal ma si kaso bi. Loolu dama gëm ni xoola saaga la, on a insulté, yaa ngi dégg, ma dignité, piétiné sur ma dignité, on a craché même sur mon honneur. Yaa ngi dégg? Te même sama papa sax laa lay wax nii, dëgg la, mi ngi si bàmmeel de, mais xoola, on a même craché sur sa tombe. Yaa ngi dégg? Voilà, maanaam tey si tey, xam nga, on a même insulté son honneur. Moom tamit sama papa, xam nga, baay baay baay, sama baay baay maître Khoureychi Ba, lu mu daj ci xeex bi yëpp, lu mu daj pour Sénégal am dëgg. Patriote bu ñu munti jàpp, bu ko yëgee, xanaa su ko yëgul, mais bu ko yëgee mi ngi si policier, gendarmerie di dang-dangi fu si nekk di teg bakken pour ñu bàyyi leen, pour ñu am jàmm. Mu daj si lu ne, indil leen ay relation, wax lépp. Est-ce que ay dégg? Bi xeex bi di naqadi di takarnaase yëpp yoo xam ne sama kanam, sama Sonko bi nga koy barricade si kër góor gi, du benn du ñaar, maa ndax sama papa mu yor alal bu takku, xaalis bu bëri, liquidité. Est-ce que ay dégg? Waaw, mu koy yóbbu foofu, xam lu ma la. Kon bu demee Sonko si boppam moo ko wax si levée du corps sama papa, mu ni maître Khoureychi Ba bokkoon na si ñu doon siège xaw ma si gouvernement bi, xaw ma genre yooyu la ko waxee. Boo leen bëggee ngeen dem ngeen seetaan, noonu la ko waxee. Léegi yow xanaa yow kuy liggéeyee si entreprise privée bu génnee àdduna, xanaa entreprise privée bi sax laa lay wax nii dinañ xool njabootam, rafetal, même bu dee 6 mois après son décès sax wala un an, dinañ rafetal di ko dugalal même salaire. Nañ waxante dëgg. Man de sama pap bi mu génnee àdduna ba léegi nii may wax ak yow, lu ëpp 6 mois, 7 mois ba 8 mois gisuñu leen, defaluñ ñu tous, defaluñ ñu dara. Est-ce que ay dégg? Te li may wax concerné na ma man ak sama ay frère ak sama papa. Six doom la am, ñetti doom yu góor, ñetti doom yu jigéen. Yaa ngi dégg? Man ak sama mag ak sama rakk bu góor ak sama yeneen ñaari rakk yu jigéen, mun naa wax seen tur, mun naa wax si turu sama beneen soxna papa boo xam ni ñii nii moom maa ngi dégganteex ñoom te ñu ngi si jàmm 1000 %. Est-ce que ma ni dafa luñ ñu dara, dafa luñ ñu tous. Yaa ngi dégg? Ba est-ce que loolu ngor la wala reconnaissance la? Est-ce que loolu ngor la wala reconnaissance la? Moo tax xaj yu dee yi naan nag may saaga, aca bismillah, bismillah, nañ saaga ñu xool. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, man dëgg laay wax te Yàlla rek a tax. Man ku may mere si dëgg laa lay wax nii, don't give a damn about it. Yàlla ma Yàlla saxal si dëgg. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais tey si tey yow, man sama papa lu ma munti def, même bu tëddee feebar sax, ndax bërki dee moo njaay si Demba Ka dafa tëdd feebar, am lu ko naqadi.
Bamba Cissé la woo ne ko sa booy bi jàpp nañ ko, demal nga taxawu ko. Est-ce que ay dégg? Donte ni sax moom du sax ñaan ay privilèges yooyu noonu, xam lu ma la, mais tellement dafa amoon lu ko naqadi, xam nga ba ay ñoo xamante nii gaan bu yoon defoon yoon. Sonko moo taxaw Grand Théâtre ne ku def détournement deniers publics, ku def ku fayul impôt, détournement deniers publics la. Dëgg loolu du dëgg? Sonko moo ko wax. Sonko moo ko wax, moo ne ku fayul impôt, détournement deniers publics la. Wax boobu ñëpp jël ko, maanaam askanale ko Bougane. Mais léegi yow, ok, mais chef du gouvernement du caaxaan, nañu waxante dëgg. Premier ministre su waxee loolu noonu, kon ñi fayul impôt, même bu dee da nga leen di jël di négocier ak ñoom, di leen defal moratoire, nee léegi dee leen ñëw di fay, di nga leen yóbbu kaso. Mais ñooñu bu ñu am audace di ñu porter plainte, ñun ñuy jël di ñu dugal ci kaso bi, mel ni ñun duñu ay Sénégalais wala boog tolloole muy tolloole wuñ ñu, yamale wuñ ñu. Man looloo ma naqari ba ci kanamu Yàlla. Yaa ngi dégg? Voilà, parce que man yi ma daan xeex muy injustice ak justice à double vitesse, tey la gën a am Sénégal te tey la gën a bëri doole. Moom laa nekk nii di dénoncer. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, te alerte la nax nañ bàyyi affaire yi ñuy def, ñu tolloole ñu, yamale ñu. Waaw, ñun duñu ay ragal de, te fii am Yàlla mooy buur, ñàkk Yàlla mooy buur. Ñun Yàlla ji kase gaan moom nañu yaakaar. Xam lu ma la, mais mooy li ma la wax, mooy la ànd maam ci kaw dëgg la maam ak nawlonte ak respect, comprendre? Voilà, fii képp koo munti doon laa lay wax nii, ñun boo ñu faalewul, faalewuñ ñu, faalewuñ la. Boo ñu lijjantiwul tamit, lijjantiwuñ la. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun dara feesul suñuy bët. Mais tey si tey mooy li ma la wax pour ñëwaat tuuti, ma ni la ay nguuru Jomaay bi dugg naa fi ñaari yoon kaso, te ñaari yoon yëpp booy xool ñoom ñoo ne dañuy protéger lanceur d'alerte yi, ku am alerte na lancé. Man de ay alerte laa doon lancé.
Waaw, mais Mais Khalifa,
Waaw, mais ma ñëw. D'accord naa jël photo jàmbur taf ko.
Yow yaa may foofu ma ñëw, parce que ci cadre lanceur d'alerte yi aussi, période boobu promulgué gu ñu woon loi bi, defaguñ sax proposition.
Kaddu président du caaxaan.
La preuve, loi bi ñu ngi koy doog a xaaral rek, Ñu ngi koy doog a dugal.
Président bu taxee non, fa laay ñëw ak yow. Ñu ngi koy doog a voté, ok.
ñu ngi koy doog a promulgué.
Mais kaddu président du caaxaan.
Te wax nañ aussi li nekk ci loi bi bu fekkee lanceur d'alerte nga.
Président bu xasee ba génn ba wax, président bu xasee ba génn ba wax, nekkul benn lalla moo génn wax wala benn rappeur moo génn wax. Non, non, président de la République il s'agit. Yaa ngi dégg? Waaw, mooy siège, maanaam mooy présider Conseil supérieur magistrature, mooy chef de la justice, ndax moom mooy nommé ministre de la justice sax yeneen ak yeneen. Koo koy maanaam premier kilifa si mim réew. Yaa ngi dégg? Waaw, kooku bu génnee wax, waxam du ay caaxaan, kàddoom du caaxaan. Même bu dee promulgué guñ ko sax, ñu xam ni kii day lancer alerte. Éthique, morale ak déontologie yëpp, ah daa wax que ni maanaam man dag ma war a protéger, xam ni kat li kii li mu wax dëgg la, parce que may ma ñëw.
Mais Khalifa, lan mooy Waaye lan mooy lanceur
Man bañu ma sax kaso, mais xam nga lu may bañ? Man ma yow, man dëgg la, taf photo jàmbur, diffamation ak taf photo jàmbur, yooyu yëpp dëgg la, yoon da koy tere, te bàyyi naa ko. Te suñu émission bu mujj baalu naa si, du dëgg? Ne doo ma ko defati. Yaa ngi dégg? Mais yow su ma defee loolu, nga jël ma dugal ma kaso, mais ki fayul impôt pendant ay at, te premier ministre ne lii ku fayul impôt, détournement deniers publics la, ku jël alal ñu xam ni kii sàcc na, place am kaso la, mu ñëw négocier ne dinaa fay, naa la booleeg sama avocat ak xaw ma notaire.
Waaw, loolu ay Loolu ay texte moo ko wax.
Yaa ngi dégg? Waaw, moo loo, non, non. Loolu man dama gëm ni da nga leen di protéger.
Loolu ay texte moo ko parce que dañ la buñ la loolu Non, Khalifa, dañuy waxtaan parce que tey boo
Non, non, boy, ma bàyyil yooyu. Test moo wax que ni boo sàccee si direction générale, après da ngay woo après da ngay woo directeur général bi, wax ko am na lu ma jëloon fii, naa la booleeg sama avocat mu cool.
rapport yi ngay wax, waa déglu, ma ñëw. Déglu ma Waa déglu Déglul ma ñëw rek.
Loolu test ban waxal ban test moo ko wax. Wax, waaw, waxal ban texte rek moo ko wax.
Waaw, da ngay déglu ma ñëw, Da ngay déglu. Xam nga bu ñu nee rapport daf la épinglé, cela ne veut pas dire que da nga sàcc. Muy benn. Su ñu nee dossier nangam. dañuy dem ci Waaw, xaaral, xaaral ma ñëw rek.
Waxuma la waxu rapport, parce que rapport IGE 2019 2024 yaa ngi nii ba léegi génnagul.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, Khalifa.
Rapport IGE 2019 2024 ba léegi génnagul.
Waaw, nañ dégluwante rek. Waaw, non, nañ dégluwante rek pour mu leer, parce que en fait Sénégalais aussi dañu am benn tendance, su benn dossier jógee rek, yow condamné nañ la te demaguñ ci phase enquête, demaguñ procès, demaguñ fenn. Loolu tamit, est-ce que tamit soo taxawee nga ne diw mii dafa sàcc wala diw dafa def nii te demaguñ ci procès, demaguñ ci enquête, demaguñ ci dara, loolu mën na nekk tooñ aussi?
Waaw, mais li nga wax d'accord naa si.
Kay dama bëgg ñu waxtaan ci xel.
Li nga wax d'accord naa si, mais dafa am yoo xam ne ay aveu la. Ama aveu, ah, aveu de taille mooy maanaam directeur général bi si boppam communiqué ni am na ñu may woo ne ma jëloon nañ fii dara, nee nañ ma dinañ ko delloo, dinañ ma boole ak sama notaire wala xaw ma sama avocat, dinaa ko delloo. Loolu aveu la wala du aveu? Directeur général bi nga wax de.
Ban directeur général la?
CDC, Fadilou Keita, maa ngi koy nuyu moom tamit, moom sama grand frère la. Yaa ngi dégg? Mais man moom gars, je suis désolé, man dëgg rek laay dund te di ko wax. Te Yàlla rek a tax.
Moom moo wax loolu.
Moo ko wax. Yaa ngi dégg? Voilà, te ñooñu moom bi mu waxee loolu ba pare, quelque temps après Mame Boye Diao nañ si dégg ak Cheikh Issa Sall, ñoom ñaar nañ déggoon seen tur yi. Yaa ngi dégg? Kon bàyyi te Yàlla tax, bàyyi yërmande, man ba ñu ma dugg kaso.
Ragaluma kaso, mais xama la laay bañ. Dóor doom làq doom. Yaa ngi dégg? Tey si tey yow boo leen xoolee sax xam ni gain ñii xëy na bu dëgg amoon Sénégal, ñoom seen place kaso la. Duñ sax am jotu naan dañuy ñëw di ma porter plainte man. Yaa ngi dégg? Ñu porter ma plainte, yóbbu ma kaso. Lu ma gën a naqadi si loolu, ah, ñi nga xam ni maam ñoo si waroon taxaw ne kat lii du yoon, parce que ñoo jiite réew mi. Ñoo jiite réew mi. Lépp lu munti am ñoo jiite réew mi. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, ñooñu xëy na gaan ok, Mame Boye Diao seen xarit la, seen xarit la woon. Dégg ngeen ko si ay affaire de coach, dégg ngeen ko si yu ne. Mosoo leen dégg ne defeere nañ ko, dégg ngeen ñu convoqué ko ay yooni yoon, waaye doo leen mës a dégg ne def nañ ko garde à vue wala maanaam yóbbu nañ ko kaso. Ah, yaa ngi dégg?
Ah, mais
Ah waaw, ma ñëw rek. Non, déglu ma rek. Ah, man je te parle des principes éthique, déontologie, morale laay wax ak yow. Ñun duñu ay ngaaxa, fii nañ dëkk. Ñun duñu ay ngaaxa, may la fii nañ dëkk. Boo bëggee danga may jaay doole comme nii rek, nga ñëw jaay ma doole, boole maa procureur wala boole maa xaw ma kan, convoqué leen ko, yóbbu ma si noonu nga may jaayee doole. Te damay nekk si kaso bi, Yàlla di àtte. Man nee naa la pays Yàlla bi laay dund. Yàlla day àtte ak ni muy àttee. Barki Baay Ñas, est-ce que ay dégg? Waaw, mais am yoo xam ne may la dafa teew. Yow Sonko bu ñëwee sama levée du corps papa ne xaw ma Maître Khoureychi Ba bokkoon na si ñu doon siège si gouvernement bi ak yooyu noonu, ah. Mais loolu tey si tey sama papa ma dugal ko si bàmmeel, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana sax si di wàccee yërmande ak leer si kawam ak si kaw mboolem jullit yu génn àdduna. Yaa ngi dégg? Sama papa nekk si bàmmeel 40 jours pile, ñu woo ma, convoqué ma, yóbbu ma kaso. Sama papa bu ko fekkee woon ak lu ma munti def, même bu ma reewoon nit daf may taxawu. Yaa ngi dégg? Kon bu ñu nee maanaam moom da doon siège si gouvernement bi, xam lu ma la ñu pare seetaan njabootam, musuñu defal ñaar dërëm seen njaboot, lijjantiwuñ sax seen njaboot. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, man ma nekk si ay tolof tolof, dugg kaso si loo xam ni Sénégal askan bi yéen ñëpp, képp ku nekk nitu dëgg nekkoon naa feq di nga xam ni lii gaama la sumuwaay am na yu si làqu. Yow loo xam ni sax flagrant délit la, ñu jël ma yóbbu ma instruction, ma def si ay 4 mois.
Mais loolu parquet bi la.
wala boog Waaye bàyyil, bul di défendre lu dul dëgg, bul def loolu.
Non, Khalifa, ñun
Waaw, dëgg la, dañuy émission, mais yow tey say ok.
Mais dañuy émission, mais tamit dafa am loo xam ne buñ ko waree leeral dañ koy leeral, Khalifa.
Dëgg la, waaw, mais yow tey
say moom mooy décider ba xam daf lay yóbbu.
Waaw, léegi ma laaj la, vidéo yoo xamante ni, waaw, d'accord naa, mais vidéo yoo xamante ni c'est palpable, yaa ngi koy gis, boo taalee sa téléphone gis ko. Kii plainte sax laa lay wax nii, da la indil vidéo bi, wan la vidéo bi.
Waaw.
Kon loolu c'est flagrant, loolu flagrant délit la. Yaa ngi dégg? Nag ma yóbbu, même bu dee dañuy teg vidéo yi sax ñu seetaan ko si tribunal bi, ñu àtte ma mu jeex. Te Yàlla tax. Man fa laay waxee, comprendre? Mais man même bu doon kaso laa lay wax nii, waaw, même ma ñëw, même bu doon kaso ay mois sax laa lay wax nii sax, ma sentir maanaam soutien, sentir aide, dinaa xam ni kat ok, lii jar na ko, parce que sama réew moo tax may xeex. Alalu réew bi ñu sàcc moo tax may xeex pour Sénégal jotaat si alalam. Yaa ngi dégg? Ah, ñu ne woon dañuy protéger lanceur d'alerte yi, lancer leen alerte. Man bi ma jëlee yóbbu ma kaso parce que taf naa photo jàmbur te yoon da koy tere. Soutenir nañ ma, aidé nañ ma. Loolu su boobaa sax damay fier quoi, dama naan nice, comprendre? Waaw, damay kontaan. Mais lu ma gën a naqari mooy maanaam ni ma seetaanee, te sama baay bu doon dund du ma mës a seetaan. Te loo xamante nii xoola man tey say bu fekkoon Sonko moo génn àdduna, ah, ñu jàpp doomam wala ku takk si moom, sama papa xam ko, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam naa ko, bakkan la siy teg pour kooku gaan mu génn, te lépp lu mu ko mun taxawee ci zaar ak baati nda koy def. Yaa ngi dégg? Voilà, loolu na xool ay junj yu ndaw kese la. Moo tax may la ku amul ngor, amoo kóllëre, amoo reconnaissance, munoo sax defar koñ bay defar réew. Eh, dama ñëpp saaga na, ñëpp saaga. Fii dëgg rek kay dëgg te mooy mujj. Fen bu jëlee ascenseur am dem yoonam gaan, dëgg mi ngi si yoonu escalier, bu àggee lépp leer. Eh eh eh, Khalifa rappeur noonu naa fekk yi ngay waxal de. Yaa ngi dégg? Ñun temps Macky Sall, xoola ñoom ñëpp laa lay wax nii, ñii ngay wax bi ñu, parce que ay ragal nañ bi ñu demee gaan, xoola fay seen téléphone yi di làqatu di nëbbatu, ñii daw génn. Ñun ñu ngi woon fii laa lay wax nii si temps bi, xoola di ko xeex. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, toog naa plateau laa, du benn du ñaar, internet du fen, dugg leen si internet ngeen xool, may yuuxu libéré Sonko, di dal si kaw banditisme d'état bi. Yaa ngi dégg? Ne lii doon si mës a am ndam. Ñu nekk fii si mbedd yi di ko xeex juin 2023 koñ yëpp, parce que juin 2023 moor yi dafa bëri woon malheureusement. Waaw, ñu bëri dañ si ñàkk seen bakkan. Xam lu ma la wax? Ñun ñëpp arrêté nañ xeex. Yoof ak Ngor kese nga doon dégg maanaam ñi ngi xeex ba léegi, te ñun ñoo newoon fii Yoof di ko dund. Xam lu ma la wax? Daj lu ne si xeex bi wala boog ba tey bàyyi tey nii may wax ak yow, ah, amuñu dara li ñuy fayee.
Loolu da ngay gis comme booy yi ma lay wax rek, ay ñoo xamante ni ñoo yéene woon Sonko dee. Xam nga lu ma la ñoom nañuy ñëwaat di leen jëlaat ñuy liggéey. Ñaata booy ngay gis ñoo xam ni nee nañ ay influenceur nañ wala ay créateur contenu yoo xamante ni nii ah dañ doon wax naan toog leen seeni kër, politiciens ñoom ñëpp a yam 6 et 9, doomu Sonko du mës a génn di xeex, askan bi ñëpp di leen saaga. Tey heure bii may wax ak yow, ñu ngi joob ak gars yi, jël nañ leen fu bëri ñuy joob, ñu leen di fay xaalis bu wax tàll. Mënuma leen compter, su ma doon lim sax damay juum. Ñaata waxal? Est-ce que loolu ngor la, reconnaissance la, kóllëre la? Wala boog ngeen foog ni lii na leen jig saa waa ji? Kon ñu xam ni gaan Yàlla, islam du dëgg, alxuraan du dëgg, te Yàlla lépp lu muy wax si mbaax kon du dëgg. Fi Yàlla rek a fi nekk de, Yàlla rek a fi nekk. Yaa ngi dégg? Ñun ay Sénégalais nañ, fii nañ juddoo, màggee fi, yaroo fi. Ñun xamuñu sax luy ragal te xoola bu ñu neexoon daw làqu, duñu sax daw, fii nañuy toog suñu temps. Wala boog avec ça ñu ne lan kenn du ko wax. Ñun ànd yooyu newuñu si de. Man du ma ànd ak kenn naan dama lay dunguru wala dama lay sibooru. Never. Dañuy ànd ñuy nawlante, joxante cër.
Léegi Khalifa, dama bëgg nga ñëw ci sa Procès bi waaw.
Léegi tey say booy lu ma leen di conseillé. Si loolu nañ nekkoon, booy lu ma leen di conseillé, maa ngi jégalu sax parce que yaatal naa côté boobu noonu quoi, sa question boobu xam nga.
Non mais allez-y, amul
Voilà, booy lu ma leen di conseillé, man de gars, lu may digal sama bopp laa leen di digal, lu may yéene sama bopp laa leen yéene. Man du ma ngaaxa de. Te macha Allah, alhamdulilah, sama ndey, yaa ngi dégg, ñàkkul liggéey ba nga xamante ni nii man maay topp gars naan dama lay waneel ay xawma ay di la defal ay promotion si yoo xamante ni nii fayoo ma ñaar dërëm, ngay jël di fay ñoo xamante ni nii maanaam ñoo yéene woon projet bi dee bi ñuy tas Pastef. Yaa ngi dégg, di jàpp Sonko, ñu ngi doon jubilé. Xëy na seen ay réseau gaaw nañ supprimer gaaw yenn affaire yu bëri, mais dañ doon jubilé kontaan. Yaa ngi dégg? Loolu démb kase la di ku fàtte démb doo gor. Ah.
D'accord.
Léegi yéen tey booy loolu booy man gaan fii moom ku ko neex la def lu ko neex. Man bu leen neexee xoola, ku ko neex na ma saaga, na wax lu ko neex, may naa leen ko, baal naa leen ko, parce que xamul tax ku ma saaga damay jàpp ne du man ak yow. Xamul ma la waaye te Yàlla tax nag ma sax 72 heures bu dee dëgg la li ma wax, maa ko wax. Ku amul ngor, amoo reconnaissance, amoo kóllëre, munoo sax defar koñ ba naa da ngay defar réew. Yaa ngi dégg? Nag ma sax 72 heures bu ma saagaa xoola ay xoola may ma ñëw ay ree la may def.
Déggee ko da nga découragé ci projet bi.
Mooy li ma la wax, moo tax mooy li ma la wax, may la maanaam xam nga xëy na buur aayul dagg yee aay. Sonko si boppam moo mën a jubbanti lii.
Dama posé question, dama ni est-ce que da nga découragé ci projet Waaw.
Si affaire yii nii di jàll nii. Ba affaire yi ku mu découragé wul nga xam ne yow doo gor te yow doo nit wala yow bëggoo lu baax. Wala yow xëy na yow gayaan xam nga benn dunguru nga rek buy daw gayaan saa di dunguru di sibooru. Yaa ngi dégg? Voilà. Tey say gars mooy li ma la wax, moo tax may la ma nekk di ko dénoncer nii, di alerter. Xeexaguma leen nax. Yàlla bu ma leen xeex.
Ak li nga wax fii yëpp.
Non, Yàlla bu ma leen xeex, moo tax may la Yàlla bu ma leen xeex. Man yow man xoola man kaso la nga may yóbbu di. Wala lan ay violence boole ma ak ay nervi wala yooyu ñu agressé ma. Te loolu noonu tamit man du ma ngaaxa, xam naa nu may taxawee, nu may doxee ak lépp. Yaa ngi dégg? Boo ma ree sa loxo day sax si di takk deret. Te bés bu sama martaba dalee, barki Seexu Tijaani, barki Maulana Cheikh Ibrahima Baye Niass, xam nga lu ma la su boobaa dina gën a metti fuuf si ñëpp ñi nga xam ne ñoo dajali ko rey ma ak ñi si ànd ak ñëpp ñi ànd ak ñoom. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Waaw, kon man gaan man lu may ragal li ma maa si xàq bil xàq. Yaa ngi dégg? Dëgg ci kaw dëgg, man lu may ragal man.
Sa procès bi dañ ko
Yàlla bu ma leen xeex, mais lii yëpp ay alerte la di dénoncer.
Yàlla boo leen
que ni Sonko moo war a jubbanti yii nii. Xam lu ma la waaw, Sonko mooy lu ma la sàng ne la man gëm naa ni nit ku baax la, xam nga. Waaw, gëm naa ni maanaam ku baax la, mais mooy lu ma may la buur aayul dagg yee aay. Xam lu ma la te man nee naa la xoola dañ ma jaxaseex moom mu naqadi ma naa trop ba si kanamu Yàlla, xam nga. Waaw, parce que moom man nu ma ko jàppee man sama grand frère, même bu ñu jaxasee sax moom war na mën a wax ni non, booy bi sama rakk la quoi, xam nga. War na ma mën a woo même bu dee day jubanti wala teg les points sur les i sax, xam nga, mu jeex quoi, comprendre? Voilà. Mais warul maanaam sax nangu ñuy jaxase, xam nga. Moom mu may xëy na mere wala waree fa, xam lu ma la man lépp lu may xeex dëgg la. Man alalu Sénégal bi ñu sàcc, loolu laa doon alerter di dénoncer. La preuve, PSG bi du nee nañ récupérer gum nañ 24 milliards. Ay waay président bu dee li muy wax waxu président nee la du caaxaan, samay 2 milliards 400 fay
Waa Khalifa, balaa ñoo jeexal. Dafa am benn information bu ñu dab, mooy finalement Lamine Daaru ak Boy Dakar placé nañ leen sous mandat de dépôt, dinañ leen àtte mercredi en flagrant délit.
Waaw, heureusement ba flagrant délit la. Tey si tey moom Lamine Daaru, Boy Dakar, ñoom ñaar ñëpp xam naa leen, xam nga. Waaw, ay jantal bërëb nañ, xam nga, ay jàmbaar nañ, macha Allah. Waaw, ñu bëgg président Ousmane Sonko nañ te ay gor nañ, xam nga. Yii laay dénoncé rek.
Te gis nga bu dañul dina am yeneen. Barki Baye Niass, fii pays Yàlla bi kase fii daw di. Amul wala nii barki Baye Niass. Gis nga yii bu dañul dina am yeneen ak yeneen ak yeneen ba keroog maanaam mbooloo bi di jigandoo naan da leen di xeex, te loolu yéenewuma leen ko. Yaa ngi dégg? Voilà. Moo tax may la man ñii xeexuma leen, xeexuma leen quoi, damay dénoncer nii di alerter. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà. Te ñaanuma Yàlla xeex leen de, waaye ñoom tamit bu ñu ñaan Yàlla ma xeex leen tamit quoi. Saa waa ji, man Baye Niass rek laa yaakaar di saa waa ji. Nee la man pays Yàlla bi rek laay dund te ragaluma tous, ragaluma ko. Yaa ngi dégg? Bërki démoo ñaa Macky Sall ñoo xeex ak moom di pour yow ñan ñoo xeex ak ñu ma balaa may dee am ñu naan ay non ñun la Pastef xaw ma ñun Macky Sall nañu xeexal yi. Am na ñoo xam ne dañ koy wax dëgg ñu nangul leen ko. Am ñoo xam ne ay tàppen nañ, dañoo dawoon làqu. Barki Seexu Tijaani. Yaa ngi dégg? Ñun ñu ngi woon si mbedd yi continuer di ko xeex. Man benn jamono boo gisoon ma xaw a teggi tànk si média bi nii sax, Yàlla dafa defoon ma am soxna. Yaa ngi dégg? Ma dugg si néegu sëy ba pare sama parents yi ñëpp di ma sonal ay bàyyil téléphone yi kaas yi ma may leen ko. Est-ce que comprendre na?
Waaw.
Waaye dama doon génn génn sax di xoolal pour ñu may ma ko sax problème, mais maa daan rëcc di génn. Yaa ngi dégg? Di génn di nekk si mbedd yi di xeex. Te lu ma mën a maanaam lu ma toog ñu may tere yooyu noonu yëpp teewul yenn saa ma sàcc dem def interview dénoncer banditisme d'état bi, yuuxu libéré Ousmane Sonko, li ngeen ko def du dëgg du yoon.
Daw génn.
Wala boog yow man yow saa waaye man dama xam luy ragal. Léegi yow tey say laa ñu daaro booy Dakar, Yàlla leen Yàlla defal tawféex, génnee leen si kaso bi. Waaw, Yàlla nañ taxaw ñu defal leen sursis bu cóolee ba cóol. Ñu ñibbi seeni kër xam nga. Waaw, mais président Ousmane Sonko te Yàlla rek a tax na saafaraa lii. Xam ni kat li ko Yàlla may may ko benn politicien fii si Sénégal, jeunes yi am yaakaar si yow, bëgg la te Yàlla rek a tax, yàgg xeex di si daj lu ne. Yow ñun bi ñuy xeexal Ousmane Sonko bërki Démo Ndiaye, yow yaa daan jël sa xaalis di ko si dugal, daanoo si am ñaar dërëm. Au contraire da nga daan sax am ay privilège, ñu bëgg la jël indi la si Macky Sall nga am si ay millions ak ay teranga, mais lépp da ngay bañ ne leen non jamais Sonko du ma ko mus a saaga, du ma ko saaga te du ma maanaam xam nga def yoo xam ni dama koy yàqal si politique am. Fu ma taxawee wax ñoom laay défendre. Wala boog ba tey nii gars ñu bëgg ñu jël di jël ñoo xamante ni ñoo leen yéene woon dee bi ñu yóbboo Sonko si kaso bi, ñoom ñëpp kontaan di jubilé. Seen kër yi yëpp ay noos la woon, même seen doom yi sax dañoo invité woon seen xarit yi ñuy noos. Seen doom yi ay milliardaires nañ, musuñu liggéey. Ah yow ñooñu di jubilé seen i kër parce que lan Sonko dugal nañ ko si kaso bi. Tey ñuy jël ñooñu teg leen suñu kaw, ñooñu ëpp ñu doole di ñu dugal kaso. Ndax lan? Te ñoom ñoo waroon dem kaso, ñoom seen bopp ñoo waroon dem kaso. Yaa ngi dégg?
Jaajëf Khalifa.
Ñun xoola ñun fii yoon moo ñu tënk de. Yaa ngi dégg? Ñoom ni ñu mënee jaay doole yëpp ñun xoola waaye wax sax baaxul, mais tey si tey xam nga nañ ñu tolloole yamale parce que ñoom ñoo ñu digoon ne dañuy tolloole yamale Sénégalais yëpp.
Jaajëf Khalifa.
Tous les Sénégalais sont égaux devant la justice.
Waxtu bee ñu xaw a xoj.
Jub jubal jubanti boo xam ni même pas 2 ans ñu ngi naan xaw ma ay juboo ak ay masala ah yoo xam ni gaan ay waxu lan juboo ñan nañuy jubóol wala boog ñoo xam ni ñii ñoo rey fii nii gaan suñu ay frère ah sàcc suñu ay milliards dugal ñu ci pauvreté.
Jaajëf
Tey gaan ñoo ñëw di ñu plainte ndax lan ay affaire de taf photo xaw ma lan ay détails yooyu nga xam ne bu doon extérieur sax doo si dem kaso, bu doon dëkk bu am yoon dëgg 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 ah loolu doo si mës a dem kaso. Nga sàcc alalu askan bi ñu lay taxal bracelet, caxa caxa dee suufu Sénégal ñu lay taxal bracelet wala boog saaga yooyu ba kañ. Léegi booy Yàlla leen Yàlla defal tawféex may leen seen liberté.
Jaajëf.
Mais booy laa lay wax président Ousmane Sonko moo mën a lijjanti lii te na ko lijjanti.
Jaajëf, merci beaucoup.
Dawal yërmande jeunesse bi parce que jeunesse bi ko may doole. Yaa ngi dégg ba mu joxoñ ne maanaam fal leen diw ñu fal diw. Kon doole boobu noonu bu bëggee maanaam xama ñun jeunesse bi maanaam ñu continuer di ànd ak moom xam lu ma la wax. Waaw si ngor ak lépp maanaam tey si tey xam nga reconnaissance dafa baax te tamit maanaam xam nga nañu dawal yërmande. Yërmande quoi parce que booy yow nga foog yow booy dañoo gën ay booy yoo xam ne ñu ngi leen di jëlaat. Da ngay gis ay booy yoo xam ni si ministère yi direction générale yi ñun fii nañ dëkk ñëpp xamante temps ñëpp xamante. Yaa ngi dégg? Da ngay gis ay booy yoo xam ni ñee nañ àndaloon ay Benno Bokk Yaakaar ñoo leen indi woon si ministère yi ak si direction générale yi. Yaa ngi dégg? Ñuy liggéey yéene Sonko dee di ko saagax lépp, Sonko dugg kaso ñuy jubilé. Mais tey heure bii nii bi Sonko faloo nekk chef du gouvernement, même bu ñu continué wul même liggéey bi sax jël nañ leen yóbbu leen feneen ñu continuer di liggéey. Yow ñoom daal ñoo war a continuer di liggéey, ñun ñuy some wala di gàddu ay téléphone naan dañuy def ay vidéo ah. Wala naan ay création ba yërmande te Yàlla tax.
Jaajëf Khalifa. Merci beaucoup, jaajëf.
Voilà.
Waxtu bi moo ñu xoj.
Ay tuub nax di jégalu.
Jaajëf.
Si nu may waxee nii xëy na maanaam.
Am lu ma naqadi la rek. Xam nga, waaw, ma koy génnee, man du ma tricher.
Jaajëf.
Munoon naa toog sama ruku kuul, sama kuul wala xam nga mooy loolu, mais damay koy exprimer. Nga saaga ma naa nag may bundu xatal. Non, non, ma gën koo yaa ma gën a xam. Boo moomee bakkan bi rek jëlal. Acca bismillah. Est-ce que ay dégg? Waaw. Tey say di bëggee sénégalais yëpp, di ñaan tamit yàlla na ñu dégloo xel, xam nga, ba ñu dégloo xol. Waaw. Xalifa Parce que xam nga tamit lii neexul si xol quoi.
Merci beaucoup.
Ku si nekk na ko jël rek askanale ko sa bopp, xam nga. Waaw. Di dugg si kaso, di jaabante si kaso yi ba kañ? Wala boog ñun Macky Sall bi mu jugee Sénégal noonu bàyyi ñu ngi kontaan ne mooy loolu, dootuñu dugg kaso te Sénégal dina am dëgg, parce que ñun toxuñu yamba, yamba sax toxuñu ko. Yaa ngi dégg? Naanuñu sàngara, sàccuñu, fenuñu, defuñu benn délit. Waaw, yërmande bàyyi wala boog bàyyi. Léegi avec ça gaana wala boog. Waaw, maa lay jaajëfal laala, di jaajëfal sénégalais yëpp, waaw.
Mais Khalifa, balaa ngay tëj, naka nga gisee plainte collectif bi nga xam ne communauté alpulaar bi yëkkati nañ ko? Parce que malgré que suñu concert Ngone génn na def jéggalu, waa Sans Limite aussi def nañ communiqué pour jéggalu ci kàddu yi mu yëkkati, mais malgré loolu gis nañ colère bi nga xam ne am nañ ko, ak aussi plainte lu mat ñetti plainte actuellement ni déposé nañ ko ci turu Ngone.
Waaw, parce que yii nii yëpp booy xool li koy indi, affaire de xeex yi la rek, xam nga. Te booy xool yii gaan yu si bëri gaan na si askan bi yeewu. Xaw ma chroniqueur, porteur de voix, nañ yeewu si yooyu noonu yëpp. Man de yeewu naa si. Te yaa li ma digal sama bopp laay digal ñëpp. Man xam na laa si yeewoo. Bi ma nekkee si kaso yi bërki Démoo Njaay, ay Lat Diop ak Moustapha Diop ak Farba Ngom ak Khadim Ba, Dan Sarr, ñoom ñëpp ku lim juum. Ñun gaan dañ doon gisante chaque jour. Est-ce que ay dégg? Voilà. Te ñoom ñëpp laa wax ni defoon naa ay vidéo si ñoom di alerter ak di dénoncer yenn yi. Est-ce que ay dégg? Léegi yow tey say na ñëpp maanaam jàng si loolu, xam ni kat xëy na ñee ñi nga xamante yi ñooy wax ay waxu juboo, ah, ñi nga xam ne ñooy waxu juboo. Macky Sall bërki Démoo Njaay bi nga ko bàyyee nan la def? Ci saa si la génn. Jomaay lan la wax? Nee na maa ko wàll avion. Dëgg loolu du dëgg? Ba yàlla boroom xel yi lay waxal, xalaatal. Macky Sall bu ko neexoon, même bu ñu ko woowoon si dossier di ko àtte crime contre l'humanité, ah, wala nu munti demee haute trahison, mun na laxasuwaale Jomaay ne da koy yóbbaale ne kii sama complice la, moo ma al avion keroog bi may daw. Exemple, par exemple, man je te parle d'éthique et de déontologie et de morale.
Mais moom noo gisee émission Émission bi?
Xel bu sell laay wax ak yow. Maa waruñu ko woon al avion, dañ ko waroon téye. Bu dee lépp lu ñuy wax Macky Sall dëgg la, dañ ko waroon téye fii Sénégal.
Noo gisee livre bi mu bind ak tamit sortie bi mu mujjee def?
Non, Macky Sall mun na def lu ne fi mu toll nii. Moom ginnaaw ba rëcc na. Lu ko neex mun na ko def, parce que d'une part Diomaye moo si am responsabilité, parce que mooy président te nee na moo ko al avion bi keroog bi muy daw. Est-ce que ay dégg? Léegi yow tey say xeen boobu noonu nga xamante ni mi ngi fii, da ngay gis ay chroniqueurs yoo xam ni dañuy génn dal si ko, nga déglu ñii xalaat opinion bi, ku xool xam ni kii de bu yoroon bakkanu ñii rey na leen bu yàgg. Yaa ngi dégg? Waaw, ñii tamit am xeen si kaw ñii. Dañuy war a def seen marche sax, war a marche lu ñuy marche naan dañuy saaga Sonko. Loolu lu ma naqadi la ba si kanamu yàlla. Comme sénégalais yëpp damay gis saaga yi mu may naqadi, parce que man du ma saaga. Man nii mun naa ko yëngal ba mu saf sàpp, mais samay dëgg laay wax te du ma saaga. Yaa ngi dégg? Bi ma bàyyee saaga loolu depuis ay 2021 la. Te boobu su ma saagul woon mu ñaaw. Parce que nervi yi ñoo ñëw, gars yi di ñu saaga, di ñu menacé. Ñu def suñu ay direct ñun tamit di saaga ne par la force la ñuy xeex. Yaa ngi dégg? Ñun démb bi ñu ñoon saaga sax, ñoom dañoo kontaan si saaga yi. Fu ñu gis xoolal di ñu bëggee naan ay guerrier ngeen, ay but but yi, waaw mooy loolu. Est naa ni kon bu toogee man bàyyi naa saaga bu yàgg, te tey dama naan booy ñe ñëpp bàyyi saaga.
Saaga baaxul.
Kenn saaga, xam nga.
Non, saaga moom baaxul.
Te xeen tamit nañ ko dindi maanaam si suñu ay Suñu ay si espace politique bi ak maanaam suñu communication ak suñu ay chronique, xam nga.
Espace politique bi.
Parce que xeen maanaam mooy tax yow da ngay wax ba da ngay sax mujj jéggi kooku dem si xeetam, xam nga. Si loo xamante ni bàyyi tamit Sénégal ñëpp xamante nañ. Macky Sall démb tamit, xam nga, ñi nga xam ne amoon nañ si ay privilèges, même bu dee yàggul yenn yàgg yi sax, xam nga, xam nañ leen. Sénégal fii dafa xat, ñëpp xamante nañ quoi, xam nga. Man damay xool si man rek, man su ma mosoon. Su ma mosoon temps Macky Sall, loolu moom mus a gis may ñëw di wax yenn wax yi. Est-ce que comprendre na? Voilà. Mais man am naa liberté wax Macky Sall lu ma neex, ma teg ko nag ci kaw dëgg sans saaga. Yaa ngi dégg? Waaw, te lépp dëgg lay nekk.
D'accord.
Mun naa ne Macky Sall c'est le plus grand criminel de toute l'histoire générale du Sénégal. Yaa ngi dégg? Waaw.
Parce que moo nekkoon président, nekk responsable bu ñuy rey booy fii si politique. Est-ce que yaa ngi dégg? Ak yeneen ak yeneen. Yaa ngi dégg? Te ke doo mus a gis kenn ñëw naan daf ma si kaas wala dara, parce que musuma lekk ñaar dërëmu Macky Sall. Yaa ngi dégg? Voilà. Kon tey si tey maanaam xam nga, nañu bàyyi bëgg lu neex nit wala lu neex mbooloo, xam nga, ñuy génn di wax lu leen neex wala maanaam di am xeen si koo xamante nii génnee nañ sax sa photo yaax moom ngay reetaan gayaan saa waay. Ah, gars yi ñu ngi doon wax ay Antoine Félix Diome, xaw ma lan ak lan, xam nga. Donte ndax man yéenewu ma ko kaso, yéenewu ma kenn kaso. Xëy na ñun nañ ñu jàpp kaso sax, ñoom ñuy kontaan di jubilé. Man sama ginnaaw lépp li doon daw xam naa ko de. Yow loo foog, lépp li doon daw xam naa ko. Moo tax yéene néeg la borom ma siy fanaan.
Jaajëf.
Xam lu ma la nañ bàyyi maanaam yenn yéene yi. Yow musoo ma plainte, musuma la plainte. Man su ma jàppee gaan bu ma bul kontaan si loolu ba si wax yenn kàddu yi. Xam lu ma la bay kontaan si man ni may demee kaso. Parce que rek xëy na am na ku lay jox xaalis, ku lay ger di la jox xaalis si ñooñu. Loolu jaru ko wala boog. Ak dafa sew te fii gaan xoola loo def defoo ko kenn, sa bopp nga ko def, balaay dara si yow lay ñëkk ñëw. Kon xam nga dañuy demee xel bu sell. Xam nga voilà, man en tant que porteur de voix, artiste rappeur, moo tax may waxee nii. Am naa si droit, Yàlla borom xel yi lay waxal.
D'accord, jaajëf Khalifa.
Yërmande.
Merci beaucoup. Amoon nañu un réel plaisir dalal ko, toujours égal à lui-même, Khalifa rappeur. Mention spéciale à la régie tuuti, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, jili ci montage bi, Malick ci coordination bi, Junior. Mention spéciale à monsieur Alioune Diouf, médecin fële ca hôpital militaire bu Parc Hann. En tout cas mu nekk un grand monsieur di def liggéey bu am am solo. Je pense que quartier bi nga xamante ne moom mooy commune bu Hann Bel-Air wala quartier bi nga xamante ne moom moo nekk ca foofu ca Hann Bel-Air, ñëpp mun nañu témoigner liggéey bi nga xamante ne travail colossal bi nga xamante ne mi ngi koy amal foofu. Donc di ko jaajëfal bu baax a baax. Comme message bi ma lancé woon rek, le ministre de l'environnement wala le ministre de la santé na leen bàyyi xel bu baax a baax, ndaxte corporation la bu am am solo boo xamante ne en tout cas ñu ngi def liggéey bu am solo ci biir réew mi. Donc d'ici là, portez-vous bien, à très bientôt, jërë ngeen jëf.